Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Diop sama doom la, sama fils la, moom yaakaar si man ñoo wax bisam moo tax sirip kii day tuddee suba le 1er janvier, incha Allah rabbi.
Le 1er janvier luy xew?
Modou Lo suñu bakkan la si rek, ndam baa dee rek.
Sëñ Mor, ñoo lay ziar.
Ñu ngi lay ziar baax.
Mais sëñ Mor, waxoon nga ne Diop doo tey day daan Caatu Ngéwël.
Sama fils la.
Ndeysaan.
Sama doom la.
Dëgg la.
Mais taalibe Seex mu mel ni fii yaaka moom saa boo ñëwee rek ñu ne yaay daan.
Arène bii suba mooy confirmation bi suba. Man maay lamb coono fi nekk rek dama mën lamb de.
Modou Lo am Modou Lo Boy Niang suba fii.
Li la si def suñu bakkan. Ndam baa dee kese.
Ndam waa dee.
Billaay wala talaay.
Ndax dina yomb, sëñ Mor?
Lu mu yàgg yàgg yàgg, couronne bi soo Parcelles day fanaan.
Lu mu yàgg yàgg, Parcelles la jëm.
Couronne bi Parcelles day fanaan suba.
Mais yéen a ngi daje mbër mu dangereux, Modou Lo. Modou Lo moo ngi daje mbër mu dangereux.
Su xeexee daanu, su bëree daanu.
Su bëree daanu, bu xeexee daanu.
Ba suba.
Mais lan la Boy Niang mën a moytu si Modou Lo?
Seex ngay dee.
Suba dina leer. Maay lamb taal si taal si maay lamb. Golo du wàcc.
Day bañ.
Pareeguñ sax.
Déet waay.
Modou xale la, Modou seen morom la. Nee la Modou mën, Modou ëpp doole, Modou dàq bëri, Modou ëpp ñaan. Soo rab.
Mais Boy Niang, est-ce que neex na ëpp doole guddi yooyu ñu toll?
Su waa dina leer duñ nee nag am na doole, xale la. Jëlee ko lu wér su arbitre sifflé dox si ko Modou Lo.
Nee na waaj na de.
Xam nga rek man damay bañ, dama bëgg mbër su nekkee xale toll si état, su waajee, su arbitre sifflé mu ñëw dal si kaw Modou Lo. Su arbitre sifflé ñëw dal si kaw Modou Lo, ñoo xam ne waaj na.
Mu ñëw diriger combat bi.
Merci beaucoup. Mooy xale Modou Lo ba mu solo roi bi daa dox, suba na ñëw dox moom jël si roi bi.
Kon bu ma la déggee, suba da ngeen koy xaar, dafa mel ni.
Dañ koy xaar kay, ñu xam te wuñ dara, ñooy roi des arènes, dañ koy xaar, bëriwul si wuñ de, dañu ñëw taxaw xaar ko.
Dama cee waxtaan ak benn waaye mu ne ma Modou Lo bu taxawee xaar Boy Niang, Boy Niang benn benn yi muy xeex, Modou Lo force day ñëw.
Suba nag Modou ñëw de.
Mais est-ce que xeex boobu dina leen arranger, xeexu Boy Niang benn benn yi muy dóor?
Boy Niang suba bu ko neexee sax ne xeex 20 20, bu xeexee ñu duma ko suba dem daan moom. Mooy choisir rek bu ko neex mooy choisir.
Yow combat mën nañ cee xaar dóor mu daan.
Bu baax, pourquoi pas, bu baax mën na si am de, na ko ñëpp séntu.
Xeex bi arrangé na leen ndax Boy Niang nee na da ngeen di dóor di gëmu.
Combat bi ñu suba lépp ñu arrangé.
Di dóor di sëgg.
Suba Yàlla lu mu may su ko nangul, lu mu guddi guddi guddi, roi Parcelles lay fanaan.
Day delluwaat.
Waaw.
Mais combat Ama Baldé bële passé ak combat bi, ban ngeen ci gën a waaj?
Combat la rek, comment Ama Baldé lu ñu si waajoon bii waaj lu ko raw.
Bii waaj ngeen lu ko raw.
Man rek rek sël laa la wax. Waxuma barki Cheikhou Tidiane, combat bi ay millions laa si def, barki Salaatul Faatiha ak sama bakkan doom, man rek, man kese laa wax.
Mbër mee ni toll wala?
Moo doon ma gën sama bakkan bii, waaw, loolu dafa leer. Waxuma ñeent, man laa, man képp ay millions laa si def.
Ay millions nga def ci combat.
barki Salaatul Faatiha Modou.
Mais ñaari mbër yi, ndax Modou Lo bu ma jumul Bekkaay Mbaye mas na ko cee laaj bëreeg Ama ak bëreeg Boy Niang, mu ne bëreeg Boy Niang moo gën a jafe. Ndax Boy Niang li muy calcul.
Loolu waxin la woon rek.
Est-ce que loolu du leen jaaxal?
Loolu waxin la woon rek. Modou Lo, Ama Baldé mbër la, Boy Niang mbër la. Boy Niang daal suba àdduna bi yëpp neen xale la te am na doole, pare na ngan la ngir Yàlla war a suul. Su arbitre sifflé ñu dox sa ko Modou Lo, moom pare na, xale la, moo ëpp doole, àdduna bi yëpp seet nañ ko loolu, ñëpp neen day daan Modou Lo. Su arbitre sifflé dox sa ko Modou Lo.
Dox ci kaw Modou Lo.
Waaw.
Bu doxee seen kaw mbaa na leen arrangé.
Bu taxee suñ ko ñu duma ko daan ko.
Jërëjëf.